Daf ma sax yab muy yagar yagar.
Waaw, mais love you.
Taxaw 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 ma laal.
Baa yàggoo fi.
Mila, yow Milo, yow lan nga ma yabee?
Non, bul tax li may yàggoon mère bi laa doon gérer ay.
Déedéet, waxuma la sa li nga yàgg. Kon yow man li ma dem voyager nekk di vacances, yow ak li nga yàkkamte woon ma dem, kon yow loolu la. Da nga toogoon fii di gala yaabe ak xale yu jigéen ñi, di làmbante, di nooyalante, di dem kër jàmbur, këroo kër, di fa xaaraan, di doxaan doomu jàmbur yi. Yow Milo, man lan laa la deseel? Man dama ñaan lan la?
Yow looy wax nii, li ngay wax nii foo ko jëlee, foo ko
Déet, amul foo ko jëlee. Milo, man dama nekk jigéen bu ñàkk fayda wala?
Salaamaaleykum. Ça va? Kii du Nabila, sama jigéen. Yaa ngi si jàmm?
Nice.
Dafa mel ne xàmmee woo ma de.
Déet waa kay.
Yaa ngi jàmm baax. Am sa góor te xàmmee woo.
Alhamdulilah.
Ah, loolu ñaaw na de. Loolu ñaaw na. Milo présenté wul, du la wax sama tur. La ilaha illallah. Lan?
Musul am
Xaritam laa. Xaritam laa de.
xarit bu bees la.
Du xarit be yàgg nañu man ak moom. Ñooy ànd de, fu ne fu muy dugg daal man ak moom ñoo fay ànd. Def na lu ñaaw nag. Waaw.
Kon kay ñaaw na.
Yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Yow koy xaar fi?
Moom lay xaar, Milo.
Milo ngay xaar.
Waaw.
Si ban heure la wax fii moom lay ñëw?
Ay 16 heures 17 heures yooyu.
16 heures 17 heures. 18 heures moins. 18 heures moins na.
Xëy na dafa tardé rek, xëy na dafa am lu muy def seen kër, mi ngi ñëw.
Yow kon xamoo Milo, xamoo Milo. Milo mi ngi si boppam de. Lu leer laa lay wax, mi ngi si boppam.
Bàyyi li ngay wax.
Non, li ma lay wax moom lu am la. Parce que yow Milo bu nekkoon, bu fekkoon lim yow intéressé nga ka di ma la présenter. Parce que fu ñuy dugg man ak moom ñoo fay duggandoo. Kon ça veut dire que def na lu ñaaw te xam nga ni Milo du nit ku baax. Si dama la non, si li ma xam.
Ah,
Parce que Milo si koñ bi la nekk. Xam nga man bëgguma la ko wax sax, xam nga, parce que yow sama nit nga te sama jigéen nga. Dama la jàppee comme sama bopp. Te am yoo xam te ne bëgguma ñu fay àgg. Mais Milo dama ko xam. Si koñ bi la nekk, si koñ bi laa nekk. Fu ne lay dugg. Dafa bëri dugg-dugg, réglé wul. Gisoo keroog rek maa ngi ko romb kër mère Ndeye Khady, mi ngi xaaraan. Xam nga loolu dafa ñaaw. Te xaaraan boobu baaxul. Te yow macha allah tabaarkalla am yoo xam te ni waroo ànd ak ñoom. Léegi nag li ma la mën wax mooy Milo wàññil si moom. Xam nga bëgguma yàq sa xel sax, bëgguma digga waa, xam nga yow sama jigéen nga, ah. Waaw, mais këroo kër jigéen bu mu fa gis jàpp na ni mën na tas sa sër. Maa ngi jéggalu nag si kàddu bi.
garaawul, garaawul, garaawul.
Ah ah
Li nga def kay moom rafet na.
waaw, yow xam nga yow sama jigéen te am yoo xam te ne man bëgguma mu la koy def te dama ko xam.
Bu ñëwee naa si wax ak moom,
Waaw, wax si ak moom de.
naa ko wax.
Du nit ku baax nag, ma wax la ko, defal attention, bu ko mas jox confiance.
Bu ñëwee dina dégg li ma koy wax.
Dégg nga,
Bu ñëwee dina dégg li ma koy wax.
bu ñëwee da ngeen di waxtaan. Déedéet, comme bu ñëwee comme am na nooy waxtaane moom, man ma bañ si feeñ daal.
Garaaw pour nga bañ ci feeñ.
Waaw waaw, loolu boo ko defee dinaa kontaan parce que man xam nga bëgguma séq ak moom wax.
Doo si mës a feeñ.
Yow sama jigéen nga rek moo tax may séq ak yow wax ni, ah du ma si feeñ.
Dëgg la kay. Doo si feeñ mukk. Merci waay.
Ah waaw, kon maa ngi ñëw dem.
Waaw.
Waaw, xoolal na nga waxtaan ak mais sama bañ si feeñ daal.
Doo si feeñ.
Waaw, kon baax na, maa ngi ñëw dem, dégg nga.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup ah.
Waaw. Waay.
Lu ma wax te du ko def, dafay dëkk ci di ma tooñ, teg ci ma naan ko baal ma, waaye moom laa nopp.
Sa ataay bi nag yéex na. Sànq da ngay ximbal te wu bàyyi.
Kuréel nag dafa dog.
Dafa dagg garaaw.
Dem naa si moom ma.
Ah, tey fóot sa ataay bi neex na.
Ah.
Ii, neex na. Tey moom neex na, saf na sap. Xanaa danga ko waaj.
Waaye moo sax.
Neex na de. Li ma la daan wax yëpp tey moom du mën a kii.
Ñoom kese. Baax na.
Ii ba dee.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Ça va.
Eh, gars. Ça va. Ça va. Yaa ngi cool.
Ay.
Yaa ngi si jàmm.
Lii soxlawul yéey.
Ah.
Lii moom soxlawul yéey moom.
Ataay dama ko naan ii. France. Ataay yi kii la ñuy naan. Dëgg këj. Ataay yoo xam ne xoolal boo koy naan ngay ni naan da ngay suur doo añ.
Ataaya moo am ataaya ñun añ ataaya rek lay naan.
Yow.
Ñaan de ku fi mu sa yaay xalaat.
Non, maa fi.
Ñaan de.
Maa si jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Yow xanaa de yow da ngay yëg xanaa duñu yëgul.
Ah.
Sa teg lay bëri nag.
Ii booy man ñemewu ma seddaay. Ñeme ñun tey ne France lii lañ solo lii. Rek lay solo.
Yow fii fan nga fi gis seddaay?
Fii boo daa sedd, daa sedd. Man su ma génnee nii su ma dama sangoo nii damay sedd. Mais ça va.
Sax.
Yaa ngi noos.
Yow defe nga yow.
Yaa la.
Keroog lii lañ waxante woon, an sama xaalis?
Eh, dama lay jox 10 000 francs.
Am 10 000.
Dama lay jox 10 000 francs léegi xoolal. Xoolal xoolal. Man saa yi xoolal démb teg saa ci benn xale bu lool. Xale bu baax a baax, xale boo xam ne nii. Oh. Fi mu toll nii ñoom topp sama gannaaw di daw ak ñi mënoon doxaan ñi jéem a jaay affaire de yabaate nii réew. Bàyyi naa leen. Ñi mënoon doxaan ñu jaay réew. Bàyyi naa leen. Am naa.
Yow doon doxaan am na we.
Am naa benn booy i man wax naa man dëkkoo njëkkante laa. I xoolal xale bu xam te nii macha Allah xale bu xoolal.
Allo sapeur.
Dafa xees pecc pecc.
Daw si leen, am na kuy daan sama buntu place. Ndax fi mu nekk nii xam la gën a jege
Ku daan
Yow
ak bâche bu mu sol.
Ki daan nga.
Man gisoo leen sol, man daanu ma de.
Ah, man daanu ma de, man daanu. Xoolal leen dañuy mer di jéem a teg xel nii. Xale boo xam te ne xoolal xale bi ne dama ko yóbbu France. Semaine prochaine damay dem dama ko yóbbaale xale bu xees boo xam te ne nii. Su waxee ngay bëgg dee waaye ñoo xam ne nga xam di mel ne tim.
Yow est-ce que waxeel naa su la xëtee.
Waaw. Ma xët.
Sama yaay su la xëtee.
Saa man wax ma saa booy bu ma tooñ laay booy bu ma ñàkk a fayda. Xam nga man koñ bi ma fi ñëwee yàgg na. Xaritoo ma kenn ku dul yow, yaa def sama gaañ sax xam naa ne yow naan teg nga booy.
Jéeg.
Am na xam te ne nii waruñu woon nekk sa yaay. Wala yow naan teg nga booy da nga war a am xoolal yaay ju baax, yaay ju extraordinaire. Waaye ay yaayu
Yow de jur la sax erreur la yow.
Këndëng.
doomaraam yi nga xam ne nii maa loolu.
Këndëng.
Yal nañu Yàlla musal ci jur yenn façon yi.
Bu nangu loolu ba daal loolu ay yaayu doomaraam yi man yaay bu nekk sama yaay nokk naa leen bu yàgg.
Yàlla bul la jur.
Man wax maa yow de saa man wax maa yow de.
Koy nokk yow. Koy nokk.
Man wax maa yow de.
Koy nokk.
Man wax maa yow de.
Ka nga yaabu doom raam.
Wax ma saa dafa doomaraam.
Ah
Man wax maa yow xaaral ma
ka nga wax yaabu doom raam.
la
Ah ka nga wax yaab.
kenn ba kenn kenn ba kenn kenn ba kenn dama wax yow. Ah
Nga
Ka nga wax yaabu doom
déedéet
wax ak man yow.
raam.
boy. Wax ma loolu, wax ma ay doomam, wax ma dama ne am na ay yaay yoo xam ne ay doomam lañu.
Ka nga wax yaabu doom raam.
Waaw c'est
Waxul ak yow de. Waxul ak yow.
que man xoolal man naa bàyyi di fekkaan fii naa lay woo nga ñëw suñu kër. Su ma ñëw suñu kër ma may la xale bu baax, xale bu mool.
Man bëgguma xale de. Man am naa ba pare.
Kan ana am gel?
Waaw.
Am nga gel? Góor da nga am gel. Li la bëgg ci yow nga mën nga am gel xoolal ngay fekk xale yi booy nice cool waaye bu topp yenn meeru doomu laam yi.
Ah kama doom raam.
Waxuma.
Yow mun a bàyyi doom raam.
Waxuma waaw bàyyi naa ko bàyyi naa ko. Fekk boy langage la quoi langage. Yow mën nga leen ngeen wax wala déet yow man wax maa ak yow.
Yow yaa ngi sama
Laal ma ñëwal ñëwal laal laal ma laal ma laal ma laal ma boy après dégg naa waaye mooy ngeen di wax naa boy ma dàq.
kii du ma ubbi yow. Jóg dama yow lu tax nga yow Fodé yow lan la yow.
Ataay ji neex na de.
Yow Fodé yow lan ngay yabee yow. Yow lan la yow.
La laa def.
Yow lan la sa problème.
Eh moom yow.
Génn jóg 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 jóg. Xaj dara sim xaj bu dee rombal. Golo gi nga.